Ma del si woo muriidi daam, waa ju ko dégg ne manaam, nan wuy si Mustafa lu maam, njiitul muriidi Bamba. Bis bam jëlee Ahmadu Daam, indi ko Tuuba mu ne kaam, ba tax muriidi ñëw diraam, màggal ko war na bokk ya. Taarixu bi nay gëtëm, cawam sasin lali xëtëm, di fuglu Mustafa ak jëfam, feesal na yaari fegg ya. Ma wax la lëf calam yaxal, feesal jaloore yam saxal, lisaanuha la ni waxal, ma wax lu fuq nopp ya. Cawam sesin la Bamba dem, bawam tasin atum renam, 100 at yu feesi ndam, yéeg na ca sangu xarnu ya. Cawam sesin la Bamba dem, bawam tasin atum renam, 100 at yu feesi ndam, yéeg na ca sangu xarnu ya. Ku samp mbir di ko lawal 100 at ta daanuwul, bakk la war na say géwël, yelloo nga mboolem bakk ya. Cheikh Moustapha Mbacké, yelloo nga mboolem bakk ya. Tuubaa ngi raw na capital, jumaam ju mag ji yaa ko yaal, indil ko raay bi am di daal, gàddu nga ngën ji raaya ya. Saytu nga yoon wi bam taxaw, nga xàll ngir mi ñépp xaw, wooteel ko ñépp wàbb ñëw, jaaraama wum nga lamb ja. Cheikh Moustapha Mbacké, jaaraama wum nga lamb ya. Màggal gi indi na arab ak asiya ki ñooñ Europe, wallahi kenn du la xarab ëllëg fagaayi Yàlla ya. Bis bi la Yàllay dimbale, bis bi la Yàllay jéggale, bis la bu Yàllay séddale ay may ca gaayu fekke. Bis bi lee jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal. Maleek Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambie. Bis bi lee jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal. Maleek Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambie. Bis bi lee jar na war janaaw mbaa roppalaan yu dëkke naaw, ngir man di teel a wuy si gaaw. Fëx leen te jàjj saleeb, jar nay fandaañu dox ci naaj, bëreer ca man di ngeen di laaj. Bu dikkatee na ngeen ko waaj, moo gitti bis yu màgg ya. Am dee ko woote nel bëreet, 20 fan ci tamxarit, mbokk ki jaambur ak xarit, bu kenn geesu ngante. Cheikh Moustapha du woote neen, bul wuute lii du neenu neen. Telem celem du ngeen ko seen, fàdduna wuggi baada ya. Xam-xam ba raw na seeni daa, xàmmee na sunna toog bi daa. Kàngam bu rëy la moonu daa hubbee masal yu lënt ya. Ak yeewu jot na, yeewu leen, ngëmmentu wey na gimmi leen. Bu leen tan xam lu wuy si leen, roy leen ca gaayu yegg ya. Amoon na gaayu Yàlla yee, ba tax na bis bi fu mu xayee ñu wuy si lëf du leen te ci Yàlla gaayu yewu ya. Amoon na gaayu réer réer, ba bis bi mës la tax ñu buur. Neenal ko doy na ñàkk muur, laaw la ma gaayu réere. Jaaraama mbër ma ko taran, xarnu bi mat na sëkk ren. Wallahi am di yaa di ron, yaa gétti peer yu gudd ya. Sab sampu mës la dang daay, sambaar mi aw jënam du naay. Giñ naa ni yaaru yug wilaay, rango nga pal yu tedd ya. Cheikh Moustapha Mbacké, rango nga pal yu tedd ya.
Yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggale ak miraam, yaa tax ba nuy solit dara fab kaala teg ca wagg ya. Cheikh Moustapha Mbacké, yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggale ak miraam, yaa tax ba nuy solit dara fab kaala teg ca wagg ya. Géeju ngërëm ga yaa ko xuus, yaanu duyal bagaan yuy fees, te yaay borom daarul xuddoos, dundal nga mboolem njënd ya. Géeju ngërëm ga yaa ko xuus, yaanu duyal bagaan yu fees, te yaay borom daarul xuddoos, dundal nga mboolem njënd ya. Saw ŋàññ rot na yaa di mbër, yaa namp yaari weeni ngor, say ndëggu sax na yaa ko dar ca peyi buur yu faddu ya. Sa baay ba yaa ko tarbiyaal, njaboot gi yaa ko tarxiyaal, wooteem bu rëy bi yaa ko yaal, siggil nga mboolem bokk ya. Cheikh Moustapha Mbacké, siggil nga mboolem bokk ya. Jikko yeneen ba ngay daloo, ko dam sa baay ba ngay solo. Jaaraama njool amintaloo, siggil nga ndaama kokki ya. Bamba la rang mayu teey, waajal la jox la ab liggéey. Yaa gàdduraayow néegi seey, wa mën nga doomi ceddo ya. Yaa gàdduraayow néegi seey, wa mat nga doomi ceddo ya. Sa baay ba am na lam bëggoon, wam sesi yow la fi tegoon. Cax la ca buntu bam gegoon, yaa dégg cax yu nëbbu ya. Cheikh Moustapha Mbacké mat na xalifa, mat na doom, yilif na ñépp ngir jikkoom. Mbër yépp xam na ñuk cëroom, moo mën a jiite dann ya. Cheikh Moustapha Mbacké moo mën a jiite dann ya. Jurbel la Bamba laxasoo, mbër yépp dal di jaxasoo. Keroog la Moustapha fasoo mottali mbooleem dénk ya. Jurbel la Bamba laxasoo, mbër yépp dal di jaxasoo. Keroog la Moustapha fasoo mottali mbooleem dénk ya. Wam sesi tax na ñépp wéet, demam gi tax na ñépp tiit. Burul ko nag ki ko fi wut, kon yol mi dem ca géejo ya. Borom Tuuba wam sasi tax na ñépp wéet, sa dem gi tax na ñépp tiit. Burul ko nag ki ko fi wut, kon yol mi dem ca géejo ya. Déglul ma wax la ak demam, ak mag ña teewe ay mbiram, waajal ko def ko ca këram. Keroog te faatuñ waxtu ya. Déglul ma wax la ak demam, ak mag ña teewe ay mbiram, waajal ko def ko ca këram. Keroog te faatuñ waxtu ya. Guddik àllarba lañ ko fat, 20 fan ciw tam xarit. Wam sesi tabbi nañ nawet, murid ya xuus ca deq ya. La xew keroog fa Njurbela tax nanu fàtte Karbala, ngir kanu daa karal bala fàdduna tàggoog soppe ya. La xew keroog fa Njurbela tax nanu fàtte Karbala, ngir kanu daa karal bala fàdduna tàggoog soppe ya. Yaari Muhammad doom ya woon, xejjam ya ñoo ko waajaloon. At daga nii ma ñépp miin, tàndaxi raw na gàdd ya. Si xari jang ma sant Jóob moo leen ñetteel, Bamba ko soob. Yitteem dërëy na mas la diib ci Yàlla gaayu sàmm ya. Uqal bukaa u maa ngi jooy, uqal bukaa u maa ngi jooy, xal bukaa u maa ngi jooy. Boobee ba tey ba faf ni wooy, demam gi tax na ruuy gooy. Fuñ dee tiraasi xont ya, ñu dal di gaare ab dalaay ca kër ga teg ca joojawaay.
Keroog la am di wuutu baay te moo yabal way gunge. Bamba ko wóolu cib jataay, dénk ko naa ko rikk waay. Bis booba Tuubaa la lu haay bum tee ma dem ca njëndi ya.
Dox di fo wey naa, puurante wey naa, mooy Yàlla wey naa, ngir mbër ma dem naa.
Cheikh Moussa Mbacké bis booba Tuubaa la lu haay bum tee ma dem ca njëndi ya. Yen ko fa yen bu rëy te diis, looloo waral bis bam ne diis. Cheikh Moustapha dikk ne soos muñ ba defal ko dénk ya la daam ajoon ci ak ñëwam. Tuuba mëneesu koo xalam, am di defal ko ak bëggam màggal gi loola yi la. Keroog la Moustapha yabal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defin wu xel dajul, dem nañ lu jiitu yëngu ya. Sëriñ Basiiru mooy imaam, njool soxna Faati madu maam, moom lañ yabal mu andi daam daa marje xet ca àll ya. Sëriñ Basiiru mooy imaam, njool soxna Faati madu maam, moom lañ yabal mu andi daam daa marje xet ca àll ya. Ànd ak Muhammadul Amin atandex yi cey woowa yoon, Sëriñ Maxtaar Silang ca woon, Cheikh Xari Jang ca ànd ya. Buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sawu kër ga daal, fa lañu jaar ma ne ko Faal yaa yàgg dégg junj ya. Buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sawu kër ga daal, fa lañu jaar ma ne ko Faal yaa yàgg dégg junj ya. Watab Sëriñ Balla bëriir du siise jiitu dib sefeer, dalaay ba ak ñawoon ca biir raw nañ te taaluñ lamp ya. Bileb sefeer yëgul tinul, murid yi ñoo ko naxasal, muy fas ne ay bagaas la jël, xanaa bagaas yi Yàlla ya. Bileb sefeer yëgul tinul, murid yi ñoo ko naxasal, muy fas ne ay bagaas la jël, xanaa bagaas yi Yàlla ya. Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gédé imaam, ne leen na ñépp seeru daam, mag ñépp ñal gu guddi ya. Cheikh Abdullahi Jóob taxaw, Cheikh Maamuram Jaxate ñëw, ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ne laxdu ya. Cheikh Mbàkke Buso jóg taxaw, jullee ko sappe ya selaw, te feeñaluñ fa jafi ndaw, rëtuñ ba sanku sunna ya. Bam sëlmalee la dal di buur, wàcc ca pax ma mel ni weer. Cheikh Mat Lamin Gey dem ca biir, Cheikh moo dundumbe sang ya. Yaari Muhammad doom ya jël jëmmam jë jox leen ko ñu jël, jébbal ko Yàlla muy dogal. Keroog la tàggoog coono ya Borom Tuuba, keroog la tàggoog coono ya. Yaari Muhammad doom ya jël jëmmam jë jox leen ko ñu jël, jébbal ko Yàlla mi dogal. Keroog la tàggoog coono ya Borom Tuuba, keroog la tàggoog coono ya. Cheikh Moodu Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax manaam, moo mujj laal yaramu daam, jëwriñ la woor na donga ya. Cheikh Moodu Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax manaam, moo mujj laal yaramu daam, jëwriñ la woor na donga ya. Sëriñ bi am na ak bëggam, def na ci xol yi gépp gëm, dem na ba delsi cib dëkkam, desul ca àlli ko nga. Inna lillahi yoon yoon, inna lillahi yoon yoon, inna lillahi yoon yoon, inna ilayhi raji'un. Bisab keroog.
Ña fekke woon riisoo nañoo malayka ya. Inna lillahi yoon yoon, inna ilayhi raaji'uun. Bisab keroog ña fekke woon riisoo nañoo malayka ya. Maam Cerno teew na booba bis, mësula am ci seeni bis. Demam ga raw na mépp mbas, yëngal na ruu yi xej ya. Alxaaji Fallu ngën ji doom, ñëw na te andi wul sagoom. Bisab keroog mbër yëppalum la xew xajul ca bopp ya. Alxaaji Fallu ngën ji doom, ñëw na te andi wul sagoom. Bisab keroog mbër yëppalum la xew xajul ca bopp ya. Cheikh Abdoulo ba woo fandaam, murit bu saadix la fandaam. Cheikh Yeddu Jaañ, Cheikh Moodu Laam, Cheikh Astu Juuf ca sappe ya. Sëriñ Mamar Mbay Siise Jaas, Cheikh Moodu Mbay Caloom ne jaas. Sëriñ ma joobum tobbi baas, yéemal murit yu dëggu ya. Cheikh Baara Silla Baara Faal, feggoog murit ya Ceerno Faal. Muhammadun Saadix ba Faal, ca Yàlla gaayi Bamba ya. Sëñ Saadix ak Sëriñ Abbaas mbusoobe yooya ñëw di raas. Tee mani way, way mani baas, Ahmadu jooy leel donga ya. Tee mani way, way mani baas, Ahmadu jooy leel donga ya. Xanaa ña noon Seyxul Xadiim Jurbel la des ñoo gën a juum. Firnde ngi nii te duñ ko miim. Kuy wax na indi firnde. Bis bii la am di woote woon, te àndu koog ña fi newoon. Cesem sesin la ko sosoon, moo gétti bis yu mag ya. Màggal gi moo nu ko digal, dinu ci waar ak a digal, ngir bëggunoo fegal mbugal. Bu leen di fàtte digle ya, defiin wa jar nay fàttale. Ci Alxuraan laay tàmbale, bul fàtte nam ko toftale. Booleeg durus xasiida, Sëriñ Masamba Aysa Jeey lay jiiteloo bileb liggéey. Bàcc gomaay ba mos la géey, mooy jekki jiite jukki ya. Ñeneenti kaamilam la saam, ca biir barab ba nee manaam. Koñ bu ne aw nit ne fa kaam. Est-ce que ca njàngum ndonga ya, ñu tas fukkam yu topp yaar, jukki ko jox ko ay xiyaar. Ñu sax ca mihrab ba di xaar, durus ba dégg nodd ya. Ñu dellu tas fukk ak yaar, jukki ko séddaley kibaar. Ca biir jumaa ja foofa jaar, gis leen ca fenki kene ya. Ca biir jumaa ja foofa jaar, gis leen ca fenkuy kene ya. Yeneenti koñ ya foofaaw, teg nañ fa gaayu fa taxaw. Guddeem ga kenn du ca nelaw, foo tollu dégg kàddu ya. Jësbul xuluub muxaddimaat, mawaahiboo ki miimiyaat. Ñu jox ko gaay neexi baat, ñuy géew di jàng tagg ya. Daarul Xuddus fanaane riir, zikroog salaatu kenn du ruur. Ñi lay fanaane joxe reer, njàng ma ànd ak bernde ya. Yëlay kuréel ñu ngay durus, yëlay kuréel yori kurus. Xam ngeen ne am di lii mu sos, xaw na ca xalli sunna ya. Bu ñu xëyee di ko ziyaar, mu nuy digal te dinu waar. Fàttali yoon wa Bàmba jaar, ba jiite gaa yi Yàlla ya. Bu ñu xëyee di ko ziyaar, mu nuy digal te dinu waar. Fàttali yoon wa Bàmba jaar, ba jiitu gaa yi Yàlla ya. Cheikh Moustapha Mbacké te nee na waaju fi fanaan, seet nga ci bàkkaar ak i daan. Te nee na loola moo ko ñaan, ba mu am ca ñaan yu nangu ya. Te nee na waaju fi fanaan, seet nga ci bàkkaar ak i daan. Te loolu nee na moo ko ñaan, ba mu am ca ñaan yu nangu ya. Te nee na waaju ñàkk paas, ba mën la ñëw Tuuba di taas.
Na jaay mbubbam ma wut ca paas, ndemam na ñaari wubbu ya. Te nee na waaju ngant tax ba mën la ñëw Tuubaa na dox xaw yoonu Tuubaa ba marax, mu toog dundal fa guddi ya. Ku ngabbu addiyaam di ñëw, gis am kemam mu mën la ñëw, na ko ko jox ñu ànd ñëw, saa soxla moo di jëmm ya. Nee na ña doon gunge si daam min jundi am lekki ni seem, at mu ne ñéppay ñëw ne kaam màggal si ànd ak donga ya. Te daana digle ñuy bale dëkkam bi buub ko dajale, ngir bis bi Yàlla day bale bakkaari gaayi taq ya. Réewi Europe yi wuy si leen, réewi Arab yi wuy si leen, danay Xaadim woone leen, bu leen tan xam lu woote. Réewi Europe yi wuy si leen, réewi Arab yi wuy si leen, Cheikh Moustapha waat na leen, bu leen tan xam lu woote. Bu leen gëlëm ba ñàkk muur, bu leen nelaw ba fandereer, bu leen di tëx tëx lu bëreer, njàccaar du mel ne gumba. Bu leen gëlëm ba ñàkk muur, bu leen nelaw ba fandereer, bu leen di tëx tëx lu bëreer, njàccaar du mel ne gumba. Faral taxaw Ahmadu Baas, cofeel gi rekk moo la daas, te xam ne doo wayakataas ba jot fukkeeli mata ya. Cheikh Moustapha di mbambulaan, duuse mi ëpp nay bagaan, moo tax ma jug di ko dagaan pale ca waggi xej ya. Cheikh Moustapha di mbambulaan, duuse mi ëpp nay bagaan, moo tax ma jug di ko dagaan pale ca waggi xej ya. Ahmadullah fil xitaam laay mottale samay kalaam, musalliyan alal imaam Taha di njiitul sang ya. Ahmadullah fil xitaam laay mottale samay kalaam, musalliyan alal imaam Taha di njiitul sang ya. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba.